Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Place à l'arène, parce que def nañu seen bataille, dernière bataille verbale dimanche passé fële ca 2STV. Nee na maintenant nag place à l'arène, place à dóorante bi nag dafa war a.
Waaw, ginnaaw wax moom jëf a des.
Jëf a des.
Comme wax nañ wax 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 ba fi mu toll nii moom jëf a des. Nañ ko jëf rek.
Nañ ko jëf.
Jëf ko ci dignité.
Dëgg la.
Jëf ko vraiment ci honneur. Parce que aussi yaakaar naa ne Sénégalais tey loolu la ñuy xaar. Promoteur bi ko tëgg aussi loolu lay xaar ci ñoom, ba si sponsor yi nga xamante ni tey ñoom ñoo dugal seen xaalis ci bés bi. En tout cas ñaari mbër la aussi yoo xamante ni tey am nañ yaakaar na tey dina ñëw livrer bataille, dina ñëw xeex, dina ñëw bëre. Combat nag boo xamante ni tey grand yi ba.
Waaw.
Ah, enjeu yi bëri na de.
Enjeu yi bëri na.
Enjeu yi bëri na.
Si ban côté la ëppee enjeu?
Parce que Ama Baldé tey avenir am ci arène bi tey fii lay génnee tey.
Fii lay génnee.
Avenir am ci arène bi fii la. Parce que contrat am ak Gris Bordeaux sax, ak Gris Bordeaux signé ak Reug Reug.
Waaw.
Mais ñu ngi naan est-ce que est-ce que valable naag wala valable tey, affaire yu demee noonu tey.
Valable
Mais bu ko Gris Bordeaux daanee tey, Reug Reug yàlla sutal ko mu daan, est-ce que say dina soxlaate Ama Baldé? Loolu lépp vraiment ay contexte la yoo xamante ni tey, wala ay éventualité la yoo xamante ni tey foog gars yi di ci bàyyi xel.
War nañ ci bàyyi xel de.
Gris Bordeaux aussi avenir am tey ci làmb tey. Tey bu daanee Ama Baldé tey day amaat beneen combat par force.
Force.
Te combat xaalis lay amaat tey. Parce que ba si problème kase sax ñi ñaa ngi wax ne kase bu baax la am ci combat bi nii tey. Kon kooku yaakaar naa ne avenir am tey ci arène bi aussi vraiment tey ci combat bi nii la ko war a lay déterminé woo.
Kon défaite interdite la daal.
Défaite interdite la ñoom ñaar moom, ku si ñàkk moom. Yéene wuñ na ko waaye ah soo moytuwul di nga dem.
Mais kon ñu laaj le grand connaisseur ki nga xam ne xam na ñaari mbëri combat bi, Ama Baldé Gris Bordeaux dimanche. Xam naa di nga ñëw def retour arène nationale gars yi.
Non, dinaa ñëw. Dinaa ñëw.
Di nga ñëw yëngal.
Waaw, dinaa ñëw de.
Ah, Baye Ndiaye, yaa ngi dégg.
Waaw.
Saloum Saloum dina ñëw stade le 30 juin incha allah.
Incha allah.
Te ku mel nii nag bu ñëwee gëj ci arène bi, je pense que dañ ko war a jox place am. Mu ñëw bàkku bàkku lu neex, yëngal lu neex. Ah, mais lan ngay wax ci combat Ama Baldé Gris Bordeaux?
Waa, man su ma doon conseil Ama, na bañ a ñëw ak fugu, mu ñëw jox Gris cër, jox ko respect, ndax Gris champion amul lu mu deful ci làmb. Gris tamit bu ma ko doon conseillé, na ko na xañ Ama bëre.
Waaw.
Te jiital xeex, jéem a fexe Ama jël coup, bëreem yàqu, mu mën koo daan. Ama tamit na moytu coup Gris.
Lu moytu ko Gris.
Waaw, te jéem a bëre daan.
Dem bëri daan.
Waaw.
Mais ñëpp xam nañ ne Ama mbër muy agressé la, mbër adversaire la, mbër muy màmm la. Contre Gris Bordeaux dafa war a agressé, dafa war a màmm wala?
Non, agressé bi mënul ñàkk, mais na ko teg ci yoon.
Agressé bi mënul ñàkk.
Mënul ñàkk, mais
Kon yow il faut que Ama Baldé agressé ji Gris.
Mënul ñàkk parce que mëninam la, mais na ko teg ci yoon. Booy agressé nit, da koy agressé ànd ak sa garde.
Waaw.
Mais Gris daf mën a xeex.
Gris daa mën a xeex.
Waaw, te Ama bu fàttee gardeem tuuti na jël coup bu ko métti. Waaw, te mën na yàq làmbam.
Ah, Gris nu mu Ama Baldé nu muy màmmee ñëw ci kaw Gris wóor na?
Xam nga nit doo ko bàyyiloo mëninam.
Mais combat bi dafa am importance de.
Waaw, mais man boo lee moom, su may màmm, damay fekk ma gis bunt.
Waaw.
Waaw, te sama maamu day ànd ak ay coup.
Day ànd ak ay
Du ma màmmu kase di ñëw. Ndax boo dajee coup, parce que moom Modou Lo looloo yàq làmbam.
Waaw.
Daa màmm rek sànni.
Waaw.
Modou esquive door ko croisé. Croisé boobu da ci jël kaaw. Bi muy tartari di arrière, Modou mayu ko ko. Modou mayu ko ko.
May ko ko.
Taf ko muy mbot mu yokk ko.
Da nga ne ma Ama Baldé day maam war a dóor, mais Ama Baldé day maam di ŋàdd. Est-ce que loolu wóor na? Moom mbër muy ŋàdd la.
Erreur la. Erreur la. Ndax Gris professionnel la.
Waaw.
Te mbër bu ragalul ngay ñëw mu lay gis.
Waaw.
Mën na laa gaañ te doo ko yëg. Waaw.
Dëgg la.
Dafa bëree nag, am na mbër yoo xam ne nag moom boo xàccee sax ñu gëmmu. Moo tax lu bëri da leen ñuy réer ci bëre.
Dëgg la.
Mais mbër buy suivre làmb, comme Modou, li tax booy naqade koo daan, day suivre.
Lu làmb ji jaxasoo du maye dara. Da lay xool ba sës.
Dëgg la.
Waaw. Genre
Bagaar bi nag kan la arrangé?
Bagaar bi Gris la arrangé.
Gris la arrangé.
Waaw. Ama moom instant yi bëri rek ko ko arrangé.
Bëri rek ko ko arrangé.
Daan. Waaw, jéem a dabe juwaat.
Defet ci kan la gën a bon?
Ci ñoom ñaar ñëpp.
Ah, mais am na si ko mu war a gën a yàqule de, défaite interdite la.
Waa, ci ku bëggoon nekk roi des arènes ñu dëpp ko.
Waaw.
Parce que bu dee Gris day may xale yi sens. Mais Ama dafa war a bokk ci ñu ne roi des arènes.
Dëgg la.
Parce que moom foofu la séentoon boppam te war na fa mën a yegg bu gëmee boppam.
Bu gëmee boppam.
Na wane jàmbaar, wan fula fayda te respecté Gris pour daan ko.
Combat bu gaaw nga gis?
Mën na gaaw.
Mën na gaaw.
Waaw.
Si Gris mooy tax mu gaaw wala Ama mooy tax mu gaaw?
Ama mën na ko gaawal.
Ama mën na ko gaawal.
Waaw. Mais bu dee Gris moom, gëw ma mu gaaw na, day calculer.
Day calculer. Ah, d'accord. Nan nga gisee Pikine ak Fass seen
Waaw, loolu moom daa yàgg. Depuis jamonoy Pape Diop.
Daa yàgg.
Waaw, loolu moom derby la mës a nekk. Pikine ak Fass moom événement bu rëy la.
Derby la mës a nekk. Événement bu rëy la.
Waaw, derby la quoi.
Derby la. Gris Bordeaux, waa Fass di xaar si moom pour mu ñëwaat au second plan. Ah, ba léegi affaire bi dëgër. Pour yow la moo ko manqué Gris?
Non, Gris, combat bi mujj yi.
Waaw.
Ni mu daan préparer entraînement physiquement. Gisatu waatu ma ko woon ci moom. Parce que mook Balla seen combat mujj bi, Gris bu amoon tuuti physique da koy daan. Te boobu Balla parewul.
Alors dëgg la.
Moo tax boo doon moom.
Waaw.
Ma gën a fonkaat entraînement yi. Moom mooy bu ngi dëkk ak champion ëmma. Ci pegg tefes gi la dëkk.
Waaw.
Waaw, war na mën a liggéey quoi.
War na mën a liggéey.
Te xam ne du moom.
Waaw.
Parce que mbooloo moo nekk ci ginnaaw. Du tooy ni Fass ñëpp wéeru sa ginnaaw, war nga leen waaw sigil.
Sigil. Toujours Boucar, ñu Gris Bordeaux mooy continuer, moom la Assane Wala jox parole, mu nee na jouru combat bi moom j'attends que Ama m'attaque dès le coup de sifflet de l'arbitre. Moom daal moom xam na ne mu ngi xaar Ama attaque ko bu arbitre bi sifflet.
Parce que nag il est foofu noonu avantage am la, forum la tey. Gris souvent booy ñëw di ko attaqué tey, am na ay crochet direct yoo xamante ni tey vraiment boo xam bu la ko dóoree rek, bu la dalee mën nga ñàkk sa combat, ça porter préjudice.
Dëgg la.
Ama Baldé nag li ñu naan ndox du bàyyi yoonam. Moom nee na du bàyyi mëninam. Nee na arbitre sifflé moo tey mu attaqué Gris Bordeaux tey. Te aussi pour man tey sañ-sañ boobu noonu tey la war a appliquer ci combat bi. Waaye nag na nekk attaque bu mu nekk attaque boo xamante ni day attaqué à l'aveuglette. Comme li Saloum Saloum wax sax, maanaam di attaqué di gëmm. Na jàkkaarloo ak moom nga xam ne même bu coup di ñëw, dina ko mën a esquiver, juyaat la ko moom mën a yegg ci moom. Parce que moom bu ñu jàppantee xëy na dina am avantage parce que moo gën a féete xale.
Ku moom tant que yaa ngi koy xool du la gaañ.
Waaw.
Waaw, tout.
Waaw.
Dëgg la.
Man damay gis ku muy ñëw, ma xam ne lii damay dal.
Waaw.
Mais dinaa ko esquive.
Bi nga moytu.
Ba bu dalee du métti.
Du am impact boobu.
Waaw.
C'est vrai.
Mais bu dee dañ la ko xàcceel nga gëmm, fu la ko dóor.
Waaw.
Soo xoolee rek da ngay kaaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ah, Gris Bordeaux toujours si interview bi nee na la clé du combat ce sera la bagarre. Nee na daal clé combat bi bagarre mooy jeexal combat bi.
Waaw, ci côté am.
Waaw.
Ci côté bagarre. Parce que Gris Bordeaux li nga wax, li ñu fi wax, li ñu fi waxtaanee démb rek.
Waaw.
Rëpp daf ko yomb. Te boo surtout loolu yëpp manque d'entraînement moo ko waral, manque di war def ay atelier. Waaye gis nañ ne ku mën a xeex la.
Waaw.
Te yaakaar naa ne ci xeex bi la war a gën a miser, ci bataille bi la war a gën a miser. Gris Bordeaux boo amee match nul ci combat bi sax tey avantage la ci moom tey. Kon yaakaar naa ne moom na ñëw prôné xeex bi. Lu mu ci am jël.
D'accord. Nee na combat bi bagarre moom il faut que mu am.
Waaw, ci Gris.
Waaw, si Gris.
Kee moom ndam rek lay wut si.
Kee ndam lay wut si.
Ndax ndam moo ko arrangé. Mais Gris pour mu daan Ama.
Waaw.
Foofu mu bëgg a bagaar.
Dëgg la.
Jéem ko tuuse mu kaaw. Bërëm yàqu mu ñëw jàng ko.
Mun na daan ko.
Su mënul am loolu gëmu mu daan Ama.
D'accord. Ah, Boucar, Gris ba léegi toujours nee na la jeunesse n'est pas déterminante dans un combat. Nee na affaire xale yooyu ñuy wax loolu c'est pas déterminant.
Non, dëgg la. Man ànd naa foofu. Làmb ji du xale ay mag de, mën a liggéey la. Ama mag xale yi foofu te kenn mënu ko cee daan ndax day liggéey.
Day liggéey, dëgg la.
Moom bu gëmee loolu mu wax, na ko liggéey, su ko liggéey dese na ci làmb.
Dese na si lamb, dëgg la.
Gris moom mag, mais ay 2 ans 3, Gris ay 80 la. Ay 80, 79 dese na.
Waaw, dese na, dëgg la.
Mën na defaraat carrière am. Comme Baboy fee am dafa xam ne ni man làmb la am. Mu liggéey.
Liggéey, c'est vrai.
Waaw, lépp ci fee carrière am la ko am.
Donc toujours si waa Record ñu ne Ama Baldé moom mooy tontu Gris parce que ay rumeur dañ doon daw. Ñu ne que Ama Baldé dafa blessé, moom leeral na naññ. Nee na man blessé wu ma, je suis en très bonne santé.
Bon, Ama Baldé nag boo seetoon nag loolu la doon wax combat ak Modou Lo. Xam nga tey affaire santé tey dafa sensible tey. Te nee nañ ne la santé n'a pas de prix. Am na loo xamante ni tey Ama Baldé bu koy wax tey naxul sénégalais yi, boppam lay nax. Moom en âme et conscience bu ko leeree ne dafa feebar tey mu dem faju. Ama Baldé bi muy ñëw contre Modou Lo, àdduna yëpp dañ jaakaar ne tey day ñëw daan Modou Lo nekk roi des arènes. Parce que communication bi mu doon tenir bi combat bi di waaj. Mun na ne moom ni mu gëmee ne dina nekk roi des arènes, bu ko leeroon bu ko leeroon ne bu dee dem bu maanaam ni mu ko gëmee. Bu dee woon gëm day di ko leeroon ne bu dee dem àjjana suba mu dee. Parce que dafa amoon gëm-gëm ko ne day nekk roi des arènes. Mais dem na ba benn instant tey feebar am. Blessure am ñu koy nëbb. Parce que li mu wax la rek, Ama Baldé gis ñu woon mi dem salle, gis ñu woon mi contact, xëy na ay cokki cokki la doon def affaire yu demoon noonu. Andi forme boo xamante ne aussi ñëpp gis nañ ne vraiment c'était déplorable. Kon contre Gris Bordeaux bu ñëwee tey jóge na fi dem na France, am na ay rumeur su mel ne Tafa Gueye wax na ne nekkatul INSEP sax yu demee noonu tey. Moom moo waroon a faju ba pare wër. Gis nañ tey ku si mel ni tey Adama Thior. Barki démb Sénégal bi ñuy compétir si beach wrestling bi. Nerf sciatique la amoon, booy bi di raam mënatul dox. CNG jàppale ko mu dem faju opéré, te gis nga ko tey barki démb bi mu ñëwee tey dafa am médaille. Kon tey yaakaar naa ne en tant que mbër nga nekk sportif tey mu nekk sa gagne-pain nga si gagné sa dund tey. Di si dundal ay nit. Boo si amee as tuut lu la dal, demal nga faju ba wér ñëw nekkaat say activité. Moom nag su fekkee ne moom moo génn waxal boppam ne lépp nice, dara jotu ko.
dara jot
Dimanche yàggatul.
Dëgg la.
Waaw.
Saloum Saloum, Ama Baldé nee na moom bu ko kenn wax ne daa blessé, il est en bonne santé 100%, dara jotu ko.
Waaw, su ko waxee ah. Man de.
Waaw.
Wax dëgg yàlla. Yàgg naa bëreeg blessure di daan.
Waaw.
Yàgg naa bëreeg blessure tamit di daanu. Ndax maag Balla Gaye bi may bëreeg moom blessure laa yor.
Waaw.
Bi may daan Alioune Seye 2 blessure laa yor. Waaw. Loolu mbër bu am jom yàgg na kaa bëriwaale.
Dëgg la.
Mais combat yi mel nii moom. Vraiment.
Da nga war a nekk au top.
Waaw, da nga war a nekk au top. Waroo am lu lay métti.
Dëgg la.
Mais combat ak Modou man gisuma blessure moo ko gaañ. Moo ko daaneel.
Yow loo gis foofu?
Combat bi da ko jëlul sérieux ba ci biir stade bi. Kuy ñëw bëgg soxla roi des arènes. Nga def ci stade lu mat 5 heures de temps toogoo. Lu dul wër fecc wër fecc wër fecc. Boo indi woon 100% balaa combat bi 60% yi dem na. Bi muy bëreeg Modou 40% la des. Parce que lu mu ñàkk ci énergie, lu mu ñàkk ci coono dafa bëri.
Show daal moo ko fa andi woon.
Kase te soo bi amaana moom pour man sax da ko waroon bàyyi ak ñoom Modou. Parce que moom moo doon ut si. Ñëw ut sa sees toog.
Concentré wu.
Concentré wu. Konoon erreur bu mu def ba Modou daan ko mënoon na bañ a ñàkk.
Mais yow gis gëmoo ne dafa amoon blessure?
Non, gisuma ci blessure.
Gisoo si blessure.
Li ma gis mooy. Bi mu ñëwee ci làmb ji.
Waaw.
Fi ñàkk encadrement bu baax. Moo ko xañ ndam li.
Moo xañ ndam li.
Parce que bu doon téye nañ ko nuñ ko waroon téye.
Waaw.
Su ñëwee tuus ba pare warul woon sax wër di ambiance ak yooyu. Na toog li mu indi ci gàllaaj bëri na.
Waaw.
Xoolal ambiance bi mu topp. Modou pare na lu yàgg, moom parewul. Muy dem di sotteeku di ñëw di sotteeku di ñëw. Te loolu rek day dem ba Bu bëree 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 bëri.
dafa dépenser pour yow énergie bu bari.
Combat yi presque 4 heures mu ngi ci stade bi.
Waaw.
Ban heure lañ bëre? Presque ay 20 heures.
Waaw.
Te lépp gisoo fu Ama Baldé toog. Lépp mu ngi wër bu feccee fii fecc fii yëngal tribune bi fecc fii fecc fii.
Ah maa yee yaa yëngal Pikine.
Waaw. Loolu énergie la.
Énergie la.
Avant combat bi di yegg. Fekk na presque li mu entraîné woon genn wàll gi yëpp dépassé na ko supporter yi.
Dootoo amati fraîcheur daal.
Déedéet.
Toujours si waa record Boucar, Ama Baldé moom dafa gëm ne moom bés bu jàppee Gris rek na supporter bi ñibbi.
Waaw, bu ko waxee Waaw, loolu nag gëm-gëm la.
da dem reeri.
Gëm-gëm bu mu war a appliquer la aussi.
Dëgg la.
Ama Baldé bu jàppee Gris Bordeaux war na ko war a mun a daan.
Waaw.
Si ni mu gën a gaawee. Parce que su fekkee ne nag tey Ama Baldé mënut a daan Gris Bordeaux.
Waaw.
Fi Gris Bordeaux toll nii. Fin de carrière nga xam ne nekkatul Gris Bordeaux bi ñu doon gis 2005 ba 2010.
Waaw.
Kon nag ah est-ce que roi des arènes bi mu bëgg a nekk dina ko nekk?
Dina ko nekk.
Waaw.
Ama daal sama rakk la man lu ma koy conseillé.
Waaw.
Na bañ a topp fugam ak supporter am. Te xam ne champion lay bëreel. Te Gris bii ma gis nii daa bëgg làmb ji.
Daa bëgg làmb ji.
Te su juumee dina demaat di jooy. Na respecté Gris bu ko bëggee daan.
Moom nee na bu jàppee Gris na supporter bi ñibbi.
Waaw, mais avant mu koy jàpp lu ne mën na ci am. Bu ko jàppee supporter yi mën na ñibbi, mais avant mu koy jàpp nag. Parce que Gris du cuune boo xam ne da ngay ñëw rek jàpp ko de. Te waa Fass tamit ay ginnaaw Xam-xam ñu ngi ci ginnaaw Gris.
Dëgg la.
Ci biir takk ngembam rek. Mën nañ ko takkal ngemb boo xam ne Ama bu ko doon jàpp ba suba du ko jàpp. Kon na sóoraale loolu yëpp te respecté Gris. Waaw, lu mu ko indi rek, mu jox ko cër bi ba am ci ndam.
Am ci ndam.
Waaw.
D'accord, donc dégg ngeen analyse bu exceptionnelle bi nga xam ne Saloum Saloum def na ko ci diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux bi war a am le 30 juin 2024 fële ca arène nationale, te waa Alburax tëgg ko ak sunu xarit Baye Ndiaye. Donc bu ñu jógee foofu, dañuy dem sunu lamb. Sunu lamb toujours, Boucar, dañuy des ci ñoom, ci Gris Bordeaux. Gris Bordeaux Ama, ñu ne Gris Bordeaux répond à Ama: je ne peux pas démarrer un combat sans bagarre. Moom nee na mënul démarrer combat daal, moom daal yaram daa laaj balaa muy démarrer combat, il faut mu ñam la, ñam la, ñamaat ñamaat pour mën a xam foo nekk.
Waaw, ñam ñamaat boobu tamit, te xam nga naa ne moom Ama Baldé aussi du ñëw aussi di xool Gris di ko ñam muy xoole. Xam naa ne bu Gris bu dóoree dina fayu. Est-ce que Ama Baldé du ko njëkk a dóor sax? Ak lu mën a xew daal, Ama Gris daal combat bu neex la. Waaye Gris Bordeaux moom, li ñëw, li may wax la, li ma waxoon lay waxaat rek tey. Li mu war a def muy maanaam miser si xeex bi, parce que il a plus de santé si côté bagarre bi que côté bëre bi.
Ah, Gris Bordeaux nee na moom mënul démarrer combat sans ñam la, ñam ñamaat.
Waaw, mais Gris ñu ngi naan xeex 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 rek. Mais bi Gris mu ngi ak bal bu bon.
Bal.
Waaw.
Ban bal la yor?
Gris day bal de.
Day bal.
Ah, day bal.
Laay laay, boo dajee bu la balee fële la lay sànni.
Mbaa nu mu bale woon Eumeu Sène 2004 ba?
Maa la ko wax.
Mbaa nu mu bale woon Tyson Junior?
Maa la ko wax.
Mbaa nu mu bale woon Lac de Guiers 1?
Wallaay day bal.
Day bal.
Te bu balee woon lu toll la koy sànni.
Baaxul.
Waaw. Na ko nañ ko sóoraale. Xam nga mu ñu ngi wax xeexu Gris, xeexu Gris. Mais moo doon Ama daal. Li ma la wax moo ci ne na ko jox cër.
Bal ba léegi Moom mooy fiir.
Waaw.
Mooy fiir.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Na ko jox cër.
Te sànq nee nga avant moo jàpp, avant jàpp bi am na leneen lu fa war a xew.
Te Gris ay champion ci ginnaawam di ko jàppale.
Waaw, nga am Serigne Ndiaye 2.
Ay Serigne Ndiaye 2, ñoom Doudou Sané, Eumeu Sène, ñoom ñëpp a koy jàppale.
Nga am Gris 2.
Parce que ay voisins rek.
Wax nga dëgg.
Ñoom ñëpp dañ koy jàppale.
Eumeu Sène.
Bu dee contact da koy doyal. Waaw. Te ay poids lourd yu ëpp doole Ama Baldé lay contactal. Ñuy peser ay 135.
Da nga gëm ne Eumeu Sène mu ngi koy jàppale?
Bu baax.
Non, non, loolu mënul nekk.
Bu génnee kër Eumeu.
Ah.
Kër Gris ngay jàkkaarloo.
Waaw.
Ñooy ànd génnandoo dem entraînement.
Non, non, bu loolu Eumeu Sène ñemewul loolu. Eumeu Sène ak Ama Baldé ay doomu ndey lañu.
Waaw, mais moo Gris tamit ay voisin voisine la.
Laay.
Ay voisin lañ. Seen jabar yi ay voisine lañ, ñooy ànd, ñooy kii. Bi Gris di waaje courant bi jàppee. Kan moo daw? Eumeu Sène moo daw sauvé ko.
Wallaahi.
Ku sauvé bakkan kay mën ngaa sauvé nit ci leneen ak leneen. Mën na ko jàppale.
Mën na ko jàppale.
Parce que da nga koy xool ci Baboy ak Balla Gaye. Ñoom ñaar bëri na, te tey jii fu Balla di dee, Baboy dee fa. Ñoo bokk di entraîner, ñoo koy jàppalante. Li mu desee ci xam-xam mu ngi ko koy jox.
Dëgg la.
Kee tamit di dem naa seeti ko. Ëmma dama koy seeti, ñoo bokk saal. Mais moo Gris dëkk bu rafet lañ dëkk.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaw, kon jàppale lu weesu jàppalante sax mën na nekk seen diggante.
Mën na fa am. Dëgg la.
Mën nañ dem ba tuddante ay doom.
Waaw, loolu Waaw, ay gaay lañu, ay mbokk lañu.
parce que léegi ñoom ñaar
Donc Boucar, bu ñu jógee foofu si waa sunu lamb, nee nañu gala du 29 juin, dernier face to face, ñu ne Mame Balla Junior ak Thiatou Limousine. Ah, ça souffle déjà parce que combat boobu le 29 juin la.
Waaw, Mame Balla Junior, Thiatou Limousine, loolu nag mu nekk le 29 juin incha Allah rabbi. Mu mel ni daal saison bi moom xam naa ne li si des moom daanaka mën nañ ne ay journée yu neex kese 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 vraiment.
Dëgg la.
Mais si gis loolu nag dafa mel ni journée Serigne Modou Niang la.
Waaw, bu Ñoo ko tëgg le 29 juin.
Waaw, Serigne Modou Niang ñoo ko tëgg. Mu war a nekk samedi Waaw, samedi mu ne war a nekk samedi incha Allah.
Samedi prochain.
Samedi prochain.
Waaw.
Incha Allah rabbi, fële sa arène nationale.
Mame Balla Junior.
Mame Balla Junior, waaw.
Limousine kaay baax.
Limousine kaay baax mooy Tëngéej. En tout cas daal journée bu neex la bu Serigne Modou Niang. Aussi am na aussi ay combat préliminaire yu neex ci biir aussi.
Toujours.
Waaw.
Toujours si waa sunu lamb, ñu ne face to face Dame Sène Pape Mbaye 2, un show à show et de défi volcanique. Pape Mbaye ak ki nga xam ne moom mooy Dame Sène.
Waaw, combat bu neex. Combat technicien, combat bërikat. Combat ñaari mbapatkat sax laay wax. Parce que Pape Mbaye ku ko xam-xam ne dafa mën a bëre, macha Allah. Jóge woon fii dem en Espagne di liggéey, mais teewul aussi gis nañ mu ngi fa doon entraîné, di def ay lutte gréco, di entraîné si tapek yu demee noonu tey. Pape Mbaye man teew naa vraiment ay mbapat ay yoonu yoon gis ko mu bëree di finalu sama kanam. Dame Sène tamit gis nañ récemment vraiment ay attaques yoo xamante ne vraiment day wàcc Adrien, day wàcc vraiment aussi si àll bi di compétir. Dame Sène nag jóge si défaite malheureusement. Pape Mbaye nekkoon en exil, war a def si retouram.
Le 6 juillet lay am.
Incha Allah rabbi, loolu tamit combat bu neex.
Laurent Ndiago dafay bëri, sa copain.
Waaw, Laurent Ndiago moom ak Seck Ndaanaan.
Ndaanaan,
moom Seck Ndaanaan, vraiment journée bu neex la.
Journée bu neex la, d'accord. Yow xam nga ñaari mbër yi, Pape Mbaye 2 ak Dame Sène ñooy bëre le samedi 6 juillet.
Waaw.
Xam nga ñaari xale yi?
Non, pas tellement.
Pas tellement.
Pape Mbaye bu mag moom xam naa ko.
Waaw, mooy moom menn mi la rek, Pape Mbaye.
Pape Mbaye bu Mor Fadam.
Bu Mor Fadam, école Madame Fa, waaw.
Waaw, xam naa ko.
Xam nga ko, moom mooy bëre ak Dame Sène bu waa Parcelle.
Waaw, Pape Mbaye ku booy bu mënoon bëre la.
Mënoon bëre, demoon Espagne. Yàgg fa, ñëwaat.
Xaw ma nag lu mu indaale. Mais bi mu fi jugee moom bokkoon na ci booy amoon safara.
Non, dëgg la. Donc nañ leen xaar combat boobu le samedi 6 juillet diggante Dame Sène ak Pape Mbaye. Ah, beneen information bi ñu ne Ama Baldé suba fële ca Alassane Djigo dafay def open press boo xam ne waa 200% Pikine yëpp, xale yi Pikine yëpp ñoo ko nar a ngemb andi ko fële.
Waaw, balaa Ama Baldé sax, guy gi moom tey la war def.
Waaw, guy gi tey la war a def ak Guédiawaye.
Open press fële sa Guédiawaye. Ama Baldé nag war a def suba.
Suba.
Vraiment ak 200% Pikine bi. Waa Pikine yëpp war a ñëw booster ko vraiment, encourager ko, motiver ko. Souvent aussi si open press sax da nga si gis forme mbër ba xam ndax mu ngi en forme. Par rapport ak bu tuusee wala bu dawee bu demee noonu wala bu fekkee ne vraiment il a la pêche. En tout cas ak lu mën a xew daal, Ama Baldé daal combat bi man mën naa ne tey avenir am tey ci arène bi. Ci combat bi lay dépendre.
Ama Baldé def suba open press, lan la ñu mën a xaar mbër buy def open press? Lan la war a andi mbër buy def open press?
Waa open press day yokk mbër jom.
Yokk mbër jom.
Ndax boo xewlee nga natt sa bopp ci sa open press, sa quartier, sa gox, ñëpp génn wuy si la. Ñu ngi lay yeb.
Dëgg la.
Te ñaax nañ la. Loolu day yokk mbër jom.
Yokk mbër jom, dëgg la.
Waaw, man bu ma xasee yegg stade faaleetuma dara.
Doo xàmmee jag joor.
Su ma xasee romb soo buntu kër. Bañ wisal ma ndox. Su ma nee stade, sama kër laay xalaat ñib si ba. Moo tax du ma faale stade bi.
Doo faale stade bi.
Ndam rek laa gis.
Ndam rek.
Ndax ñi may xaar moo tax.
Yow daaw woon def gàllaaj yu bari sottee comme léegi jamono yu am ni, yow daaw ko woon def?
Déedéet.
Lan nga doon def booy génn sa kër?
Su may génn sama kër, sama yaay tuural ma ndox. Ma taalal ko loxo bu ñaanal ma ma dem.
Ay butéel yu bari yooyu daaw loon topp?
Non, biteel yi bëri daanul mbër. Daanul mbër. Léegi mbër yi nag moom lañ jiital, ñoom mystique lañ jiital, loo wax ñu ne gàllaaj.
Comme yow tey boo amoon ay cachet 100 millions, li booy def ay 50 millions sëriñ di nga ko si def?
Man ma dimbalee ko néew di doole yi moo gën a ma yëkkati 100 millions, yëkkati 10 millions di ko jox sëriñ, ma yëkkati xool kër yi nga xam ne lekkuñu. Ndax fii am na ñu lekkul de, Iba.
Dëgg la.
Dugg kër yoo xam ne saako ceeb du fa rey, nga jëndal leen saako ceeb. Boobu la ko Yàlla fayee moo ëpp ñaanu ñëpp.
Dëgg la.
Ñaan am na.
Ñaan am na.
Mais ay musluwaay ak yooyu. Mais doo jël yëpp visé ko ci sëriñ.
Visé ko sëriñ.
Kon day mel ni yow sa jàmbaar bi ngay woote amul.
Mu amul, dëgg la.
Sa fit bi ngay woote amul. Takkal ma fii. Yeewal ma fii. Bu ma gis yooyu tàppet moo koy def. Mbër bu mënee bëree am fit dekk jàmbaar, na musluwu rek. Li ci des moom moo koy wutal boppam.
Yow mosuñu la jàpp si gàllaaj?
Gàllaaj kon ne du ma ko yëg. Ndax man gëw ma sax loolu. Man nu ma yeewoo, xëy dem géej. Daw ñaq. Ñëw père Birahim ne ma yaa ngi ci forme la ko waaw. Ah, mbër ngay bëre mu ne ko dama koy daan, te bu ma dee dama koy daan.
Waaw. Yàgg nga ko wax boo demee da ngay daan, te boo demee da ngay daan.
Ay xoolal maag super étoile kees ñëwul. Jour boobu super étoile presque lu mu indi sax matul ay saapël. Damay romb ñuy fas, manaa leen di ngeen fas de, waaye fas leen rek. Man gaw ma liggéey ñi def nii. Kii mënoo leen fas ba du ma ko duma.
Te super étoile moo la long large la.
Mas nga gis tubaab buy takk gàllaaj?
Déedéet.
Parce que nekkul ci psychologie am. Moo tax boo ko doon liggéey ba suba doo ko jàpp. Affaire yi ci bopp la.
Ci bopp la.
Gëmal sa bopp, amal sa fit, am jàmbaar. Li ngay def ci sëriñ, nga njëkkee ko sa kër. Sa xolu yaay sedd, sa xolu waajur sedd, sa jaboot sedd, sa jabar gërëm la. Leneen loo am, xool ay nitu Yàlla, dem ci jumaa, dem ci jàkk, sàkku fa ñaan ngemb. Des fois sa nijaay ñëw, ah dem naa ci diwkat moo la jox lii, musuwaay la, lii musuwaay la. Nga musuwaayoo ko, sa fit ak sa jàmbaar ak li nga entraîné ak sa gëm-gëm moo lay may ndam.
Modou Lo ko gëmoon gàllaaj la.
Mais dafa yeewu léegi, dafa yeewu. Xam na ni gàllaaj yow sa bopp, yow boo setee sell di jaamu Yàlla, yow rek mën nga ñaanal sa bopp.
Dëgg la.
Yow kese mën nga ñaanal sa bopp.
Dëgg la.
Surtout boo jàngee alxuraan.
Day gën a yomb.
Day gën a yomb.
Day gën a donc dégg ngeen li Saloum Saloum wax si wàllu mystique. Dañuy dem suñu deuxième sujet bi. Deuxième sujet bi mooy Ah, le 30 juin du Ada du Ama Baldé Gris Bordeaux rek de. Xam nga ne ay combat yu rëy ngi foofu. Ada Fass ki nga xam ne mooy Gouye Gui ah.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre, sport santé international.